Ok, on va essayer d'avancer, jéem a évacuer point yi ñu dese laata ñu yëkkati jotaay waxtaan wi. Mais am na loo xam ne ñu ngi ma ciy interpellé, ah. Détail laa ko jàppee ba loolu sama gis-gis la, mais comme li may wax tout le temps, le diable est dans les détails. Sénégalais dañ bëgg taxaw seetlu ci ay mbir. Mooy keroog bi nga gisee image yu njiitum réew mi muy jouer Scrabble ci yoonu Dakar États-Unis bi, am ñu ci indiwaat def parallélisme entre Macky ak jamono Covid, mook njabootam bi ñuy ludo. Arona, nga xëy gis njiitum réew mi ci détentam di divertiru noonu ci jeu de Scrabble.
Mais dara nekku ci. D'autant plus que xel mi
Image bi, yow noo ko gisee?
Dara nekku ci. Peut-être que mënoon nañ garder seen photo entre ñoom seen biir, ñu bañoon xam ni ña ngay. Mais da ngeen mën a nekk ci avion bi 6 heures de vol, toog yéen kese, kenn du wax. 6 heures de vol mi ngi mel ni ñuy yendu fii, man ak yow, 8 heures ba midi wala ba 13 heures, ñu toog nii du xoolante suñu biir rek, mais dinañ waxtaan wala ñu def dara. Maintenant Scrabble lan moo ci nekk lu dul ay mots réfléchis la, comme ay mots fléchés yi ngay génnee di yokk sa culture générale. Bokk la ki nga xamante ne ay lido lay def ak dàqante ak jàpp ak tëj, c'est pas comparable aussi. En fait, suñu réew mi moo bëgg détail. Ñun dafa mel ni genre people information détail yooyu moo ñuy dundal, te da cee bëri ay site ak ay chaînes yu nga xamante ni ñoom ci yooyu rek la ñuy dox.
L'espace public est peoplisé quoi.
Peoplisé ba nga xamante ni nit ñi ay vues rek la ñuy wër. Ak boobu bii def ting rek ci la ñuy xëy soo ba ngoon ci la ñuy dox. Jamais ñu jox la lu constant wala lu consistant lu nga xamante ni dëgër na. Moo tax gisoo sunu niveau day gën a wàcc. Est-ce que xam nga sunu niveau d'étude CE2 la tollool en moyenne? Le Sénégalais a un niveau d'étude de la classe de CE2. CE2 mooy 4 ans. 75% de la population sénégalaise ay jeunes lañ. 40% yi mënuñu lire, mënuñu jànguñu, xëyuñu, amuñu fu leen jël. 40% des 75% jànguñu, mënuñu lire, xamuñu, xëyuñu. Mais c'est catastrophique. 55% de la population sénégalaise dafa illettré. Donc c'est normal que diversion di ñu dundal. C'est normal que téléfilm yi bare ci télé yi. Ay takk ma, ay bul ma takk, ay maay, ay sa faru kii, jëkkëru kii am na jabar, faru kee kii jëw na ko, liggéey na ko, yóbbu na ko ci sëriñ bi. Ci yooyu la ne. Moo tax lay woon suñu état d'esprit dafa baa ba nga xamante ni c'est pas possible. France li muy développé niveau d'étude am BFM la. BFM mooy en moyenne chaque Français a le BFM. Au Sénégal, chaque Français. Au Sénégal, chaque Sénégalais a le niveau de CE2. Moo tax ñu bëri problème. Moo tax ñu nekk dans le détail.
Da nga may permettre par ricochet ma dugg ak yow ci éducation nationale. Ñu gis ministère de l'éducation nationale intégré intelligence artificielle léegi ci njàngum ndaw ñi, ndax gis nañ ni jamono daf ko laaj. Te dina leen yombal lu bëri ci seen wàllu njàng. Pare guñ ci loolu, même ministère bi génneewaat bataaxal di interdire téléphone en milieu scolaire. Am ñu leen interpellé ne est-ce qu'il n'y a pas paradoxe, parce que ku ne IA wax téléphone. D'abord sa njàngat ci intégration intelligence artificielle bi en milieu scolaire, après interdiction téléphone portable ci milieu scolaire, naka lañ mën a comprendre loolu? Lan moo ci sa njàngat? Parce que tamit jàngalekat nga, mbir mi interpellé na leen. Parents d'élèves yi nag ñoom nee nañ am nañ ci mbettal ci dogal yooyu ministère bi jël te concerté wu leen.
Parce que y a l'association nationale des parents d'élèves am na.
APE.
Mais c'est un peu paradoxal nag, yaa Moussa, c'est un peu paradoxal.
Waaw, tekki nga lunette yi.
Waaw.
Est-ce que du ma tekki samay bos?
C'est un peu paradoxal parce que mënoo dugal ci njàngale bi informatique, IA bi. Ba pare rocci téléphone bi jàngale loolu ak outil bi nga koy defee. Bon, communiqué bi des na leer, nañ ko gën a détaillé, ñu wax yenn heure, yan moment, yan période, kan moo ko war a yor ak ku ko warut a yor, ak naka lañ koy yore. Léegi nag su ko defee communiqué bi mat. Mais communiquer pour communiquer aussi, ça règle pas l'affaire. Parce que yow mënoo ne dañuy dem ci xarala yi bees yi, dem ci njàng mu bees bi, dem ci intelligence artificielle ak yooyu, ba pare ni bu benn téléphone duggati ci école. Ñu nekk ci école yi, am na élèves yu nga xamante ni seen papa ak seen yaay dañuy xëy. Ñoom seen kër yi ñoom kese ñoo fa nekk. Seen téléphone bi li seen parent bi di xamee fu xale bi toll. Téléphone bi da koy jox surveillant bi, Bàyyi ko direction. Parent bi jox emploi du temps bi, élève bi jox emploi du temps bi parent bi. Chaque heure de pause wala heure bi nga xamante ni heure creuse la, papa ji wala yaay ji da koy woo, laaj ko foo nekk, looy def. Am na sax ñuy woo seen doom appel vidéo ci téléphone bu heure de pause yi, ni ko boo paree fayal téléphone bi, def sa sac, wala nga bàyyi ko ci direction bi, boo génnaatee nga jël sa téléphone. Parce que comme kër ga yaa fay nekk yow kese, balaa maay wàcc wala balaa sa yaay di wàcc day guddee, ñu mën bu dara xewee wala bu amee dara lu xew nga mën a utiliser téléphone. Donc élèves yi dañuy yoraale seen téléphone. Man li ma d'accord mooy téléphone warul dugg ci salle de classe bi, warul tàkk, élève waru ko teg ci table bi nii.
Waxtu jàng.
Waaw, waxtu jàng. Élève bi warul téye téléphone am. Loolu moom yàgg nañ see d'accord. Ak examen ak salle d'examen, élève warul téye téléphone am. À moins que mu ñëw ci professeur bi ni ko: "Monsieur", mu ne ko naam, mu ne ko: "Teel ma sama téléphone pour bu sonee sama papa war na maa woo wala sama yaay war na maa woo." Au moins prof bi jël responsabilité bi. Mais jël sa téléphone téye ko sa sac, téye ko sa poche, wala toog teg ko sa kanam nii di ci xool heure wala di naan dama ciy calculer ak yooyu noonu, yooyu fatalisme dong lay yokk xale bi, du ko jàngal, da koy yàqal. Par contre, téléphone bi mën na dugg ci école bi, mais mën na bañ a dugg ci salle de classe bi. Bu fekkee dañ ko bëgg a tere complètement ci milieu scolaire bi, parce que lu bari ci téléphone bi lay awee. Tricherie. Man amoon naa benn salle de classe première, yéex naa xam airdrop. Kenn mooy njëkk génn, Alioune Seye, damay wax turam, saay-saay la, mooy taxaw ci fenêtre bi ni dërë. Su nee dërë, ñeneen ñi ci des dañuy taal seen bi iPhone, waa airdrop, dañuy taal seen airdrop. Moom bu day partagé, da ngay gis 20 minutes wala 30 minutes avant fin bi, ñoom ñëpp ñu rendre copie. Bu ñu rendre copie, nga gis ñu am entre 15, 16. Doo comprendre ba seen beneen moroomu élève moo ñëw ba ci man, bu jigéen, ni ma: "Monsieur, ñii boo déggatee ñuy wax dërë wala kii génn kii nangam, c'est parce que dañuy tricher, dañuy partager, ainsi de suite, ainsi de suite." Donc ñoom lépp ci téléphone bi lañ koy awalee. Musiba yi am yëpp, problème yi ngay dégg yëpp, xale yi ci téléphone bi lañ koy defee. Ci la ñuy passante rendez-vous, ci la ñuy doxalante, ci la ñuy defalante, ci la ñuy jaay li ñuy jaay, ci la ñuy jënd li ñuy jënd. Même yenn stupéfiants yi ñuy tere sax, xale yi ci lañ koy régler, di ko ci fóon wala di ko ci naan ba tàqali ko seen xel ak seen sago. Téléphone yi, lépp ci téléphone yi, parce que parent bi amul même ci téléphone bi. Ba pare téléphone dafa raw jamonoy paa yi. Xale yi ñoo gën a outillé wu ci milieu informatique bi que seen waajur yi. Dañuy dese xam li xew. Donc côté boobu je suis d'accord, bu nee téléphone yi milieu scolaire nañ ko interdit, mais chaîne la bu gudd bu nga xamante ni pour nga interdit ko, il faut que parent bi dugg ci, école bi dugg ci, surveillant bi dugg ci, professeur bi dugg ci, pour mu mën a nekk benn chaîne. Mais c'est un problème bu nga xamante ni seetaan nañ ko ba mu yegg ci vécu bi, ba bokk ci vécu quotidien bi. Xale bi, nit ki, pour nga xëy dindil ko ko sans nga tegal ko ay préalable, ay échelon, ni ko pour 2026 fii lañ jëm, 2027 fii lañ jëm, mais fii ak 2029 téléphone dama koy barrer carrément, psychologiquement mu préparé wu. Loolu mooy communiqué bi li jëm ci wàllum téléphone bi. Benn bi analyse la ci IA.
Intelligence artificielle.
Yaa Moussa.
Jamono fa toll nag.
Yaa Moussa. Le plus grand obstacle, méventure, musiba mbaabu kumba bi gën a rëy ci 21e siècle bi bii ñëw, IA lay doon. Chat GPT ak intelligence artificielle bi, IA bi dina créer société bu fainéant, dina déshumaniser l'humain, dina dagg tissus sociaux yi, dina tas kër yi, dina def nit ñi ay robot, ay mala, dina yàq société bi, dina doon lu nga xamante ne science créé na ko te du ko mën a régler, comme bombe atomique bi. Dégâts defar na atome, am ci énergie, mais am ci bombe mu yàq. Intelligence humaine bii nii, intelligence artificielle bi, defar nañ ko pour dimbali nit ñi ci temps mu gën a réfléchir, li muy def mu gaaw, mais dina yàq lépp luy humanisation, da koy dagg. Bari na léegi ci xale yi jigéen ñi nga xamante ne Chat GPT mooy seen copain. Elle passe toute leur journée, ba ci jeunes yi, lépp lu nu soxla dañ ko koy laaj, dañ koy laaj ba laaj ko yi question yu nga xamante ni amaana sa xel wala sa tolluwaay mënoon na fa bañ a yegg. Soo demee ba bëgg xaru, nga koy laaj, mu wax la naka ngay def pour xaru. Ku musul xam nan la ñuy xaroo, mun la boo boolee comprimé bii ak bii ak bii ak bii ak bii, nga def lii ak lii ak lii, da ngay xaru. Kooku humanité mënatu ko téye, te ñëpp a ngi daw songandoo ko. Man sama téléphone amul Chat GPT. Damay lire sax ci commentaire yi ñu naan kii Chat GPT lay lire ñëw di wax ak Yàlla. Xam na ni sama téléphone amul Chat GPT, aw ma Netflix.
Mais lépp fu nu jëm, fi nu jëm ak intelligence artificielle bi, surtout société yi.